Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Dal leen ak jàmm ci Setsima TV. Wuy di abonné tey like, ñu leen di indi les formation yi à temps réel. Ñu dikk ak yéen ca la xew foofee nga xamante ni moo di ca Sacré Cœur. Sacré Cœur la fa xew nekk na mbir mu doy waar ba noppi itam daal di metti. Ñetti employé yu nekkoon ci ab immeuble bu mag a mag ñoo doon déplacé wu ci machine ya nga xamante ni moom lañ doon yéeg ngir daw wutali ca kaw. Machine ba nag moo daal di rëcc, ñoom ñetti ñëpp daal di yëgg suuf, fa la ñu daal di gaañoo, ñu dee deegu metti ca la nga xamante ni moo di seen ab liggéey. Foofee ca Sacré Cœur la daal di xewe. Mu nekk nag ab accident bu méttee métti ca liggéeyukaay ba nga xamante ni ñoom fa lañ nekkoon ngir daan seen doole daal, fa lañ daal di daanoo ba daal di ñàkk seen bakkan. Mu mel ni Sacré Cœur mbir mu ni mel du fa faral di gëj ci immeuble ya nga xamante ni ñu ngi koy tabax. Bu amul kenn ku fomp daanu, dina am koo xam ne day yéeg daal di daanu ñàkk bakkanam. Mu nekk mbir mi nga xam ne daal doy na waar lool. Mu nga xewee ca foofee nga xamante ni moo di ca Sacré Cœur. Ka dee ca teer ba tax na Sénégalais yu baree bari am ay souci ci teer bi. Ca la daal am nit koo xam ne moo taxaw ci keer bi daal di ñàkk bakkanam ci ñàkk bakkanam anam yu doy waar. Ba tax na niki démb teer bi mu jeewul woon daw, waaye passager yi nga xamante ni ñoo doon jóge Dakar jëmale foofee nga xam ne moo di Diamniadio ak ñu jóge Diamniadio di ñëw ci diwaanu Ndakaaru Njaay am ca naqar gu rëy a rëy. Mu nekk ab événement bu tragédie ci li nga xamante ni moo di train régional boobee nga xamante ni mooy daw Dakar Diamniadio. Mu nekk li nga xam ne métti na lool ba noppi itam daal di doy waar. Ñu demaat ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi. Ab wujju ba nga xamante ni moo jàpp moroom mu wujjam, ñoom ñaar ñuy jote, mu daal di koy bu max, mu daal di daanu def ab focus, maanaam ëmb bu yàqu la ca daal di jëlee. Ba tax na moom moomee nga xamante ni moo ba max wujjam boobu ba loolu daal di koy dal, moom actuellement mu ngi ca loxol yoon. Mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool, wujje jarul dee. Tax ñu demaat foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Mbuur. Mbuur itam ab wujj moo jàpp ka nga xam ne moo di moroom mu wujjam wa, yóbbu ko ca fa nga xamante ne fa la ñuy rootee, daal di koy dóor, nëqal ko, dóor ko ba muy bëgg a dee, yàq kanam nga yëpp. Tax na Sénégalais yëpp am ca njàqare. Mu nga xewee foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Mbuur. Mu nekk mbir mi nga xam ne daal doy na waar lool ci wujj, wujj dong jarul loolu. Nekk commentaire yu yenn followers yi ñu baree bari ci askanu Sénégal am njàqare ci lu ni mel. Mu jàpp ka nga xamante ni daal moo di wujj ba, yóbbu ko ca fa nga xamante ni fa la ñuy rootee, dóor ko ba muy bëgg a dee, daal di yàq kanam nga yëpp. Yàlla na suuf woyof ci kawam la ko ñëpp di ñaanal ko kee nga xamante ni moo di Dadi Gibson ma nga xam ne jébbal nañ ko boromam niki démb foofee nga xamante ni moo di cimetière yu Yoof. Mu nekk mbir mi nga xam ne daal métti na lool. Ay témoignage yu baree bari ñoo tukkee ci ay mboroomi artiste am, waaye tam ay niti boppam ya nga xam ne teewoon nañ ci lu ni mel. Mu nekk mbir mi nga xam ne métti na ba noppi tam daal di doy waar. Xewee foofee nga xamante ni moo di ca Yoof, fa lañ ko daal di denc. Mu mel ni moom moomee nga xamante ni moo di Dadi Gibson, dernier pas waa du naam ña ko doon gunge nekk ay xarit, am di jàmm, ay nit ñoo xam ne dafa séqoon ak ñoom jàmm ba noppi itam séq ak ñoom teraanga. Mu daal di génn àdduna, gunge ko ak naqar, ñu gunge ko ak tiis, gunge ko ak ay rango. Ñoom ñëpp am lu leen naqari lool ci jëmm joojee nga xamante ni moo génn àdduna, nekk ab artiste sénégalais bien aimé, nekk ku ràññeeku lool, yàgg yëkkati ay moo di ko jëmle ci askanu Sénégal, rawatina di sensibiliser. Mu nekk koo xam ne daal ba mu génnee àdduna bokk na ci naqar gi gën a tiis fii ci réewum Sénégal. Félicitations à Mamiko. Mamiko nekk jëmm ju ràññeeku lool ci réewum Sénégal, bokk ca série boobee nga xamante ni moo di Bété Bété. Niki démb la doon def loolee nga xamante ni moo di anytime. Moom Mamiko ñu gis ko mu daal di sañse tenue bu bula bu sublime, teg ci ay oram, mu waajal la nga xamante ni moo di bés bi nga xamante ni ci lañ ko fas yéenee may borom kër ginnaaw bu tàkku saat jotee. Mamiko nekk koo xam ne yàgg na joxe ay leçon ci internet bi, waaye tam nekk jëmm ju ràññeeku. Képp ku ko mës a topp am nga ca njariñ. Moo nekk kàddu yenn followers yi. Démb ba mu publier boobu la vidéo ci guddi gi, sénégalais yu baree bari ñu ngay yëy yàbb ci lu ni mel, te itam di ko ñaanal bu baax a baax, di ñaan sëy boobu bokk ci sëy yi ñu taqee ci aras. Mamiko nekk koo xam ne ñëpp a ko yéene lu ni mel, ndax mbaaxaayam moo tax sénégalais yu baree bari bëgg lool ci moom ba ñaanal ko ci sëyam boobu bokk ci sëy ya nga xam ne ñu ngi ko taqee ca aras, te itam mu am ca njaboot gu barkeel. Ñëpp a ngi koy félicité di ko ñaanal Mamiko, l'artiste international bi nga xam ne mu nga nekk ca série boobee nga xam ne moo di Bété Bété, te itam nekk ab influenceur international, ñëpp xam ko ba noppi itam mu ràññeeku lool. Gannaaw avortement yeeg coow yu fi jaar ci kookee nga xamante ne moo di Nabou Dash, moom Nabou Dash mu ngay xamle am na ab sénégalais boo xamante ni yëkkati na lu toll ci 100 millions daal di ko koy may. Moom moomee nga xamante ni moom moo di Nabou Dash mu ngay xamle ni kooku moo koy jàppale di ko soutenir financièrement. Ka génne yooyu les information nag du kenn ku dul Seneweb. Xamle ni homme d'affaires ba nga xamante ni mu ngay may doole kookee nga xam ne moo di Nabou Dash ma ca États-Unis. Fan yi coowal Nabou Dash yëngaloon lool ci internet bi, rawatina coowal audio li nga xam ne jaar na fi ci digganteem ak kookee nga xam ne moo di Californie Sall. Moom moomee nga xam ne moo di Nabou nag daal cay indiwaat ay leeral, xam le la waral moom Nabou daal di accepté dindi loolee nga xam ne moo di boobu la ëmb dafa fekk.
Ni moom Nabou Dash dafa amoon ay problème yoo xam ne ci wàllu wér gi yaramam la, te itam mënul woon supporter garder boobu la ëmb. Loolu la ko médecin yi daal di conseil mooy mu dindi ko. Looloo waral mu am boobu la avortement. Moom moomee nga xam ne daal moo di Nabou Dash, géeram digganteem ak Californie Sall ngay wëy gannaaw ba mu toxusee foofee nga xam ne moo di États-Unis. Wàccaay lu rëy li mu yaa gisee di wàcc bés boobee nga xamante ne moo di le 11 avril ga nga xam ne moom mi yaa gisee mu ngi ko fas yéenee rëkk ca Grand Théâtre ba nga xam ne Sénégalais yu baree bari ñu ngi koy bàyyi xel ci bésam bu rëy boobu. Moom moomee nga xam ne nag moom moo Mia Guissé, moom Mia mu ngay xam ne loolee nga xam ne moo di wàccaay loolu. Waaye itam gis nañ ko screen bi nga xam ne am na ko ak kookee nga xam ne moo di Vizi. Sénégalais yu baree bari ñu ngi apprécier moom Mia mi nga xamante ni mu ngi ci yoon te itam di doxal loolee nga xam ne moo di musique. Lu ko musique may mu jël. Loola nekk kàddu yenn followers yi jëmale ko ci kookee nga xamante ne moo di artiste international boobu di Mia Guissé, di waajal bésam bu rëy boobee nga xam ne moom la fas yéenee def foofee nga xam ne moo di ca Grand Théâtre. Communication baa ngay wëy, waaye moom Mia Guissé mu ngi ca wàccaay la nag ci fànn yu ne mu mel ni bésam boobu dinañ fa gis ambiance, waaye dinañ fa gis spectacle bu amul fenn. Sénégalais yu baree bari di xaar lu ni mel, ndax itam bokk na ci événement yi gën a mag en mois d'avril bi sénégalais yëpp di xaar. Ndax ba mu defee boobu la annonce ak léegi daal, sénégalais yëpp a ngi toog di xaar bésam bu rëy bi nga xam ne moom fas yéene na koo rëkk foofee nga xamante ni moo di ca Grand Théâtre. Babacar Ndiaye, moom Babacar Ndiaye ma nga xamante ni menace ba mu def jëmalewu ko fenn fu dul ca famille présidentielle. Ba tax na moom moomee nga xamante ni moo di Babacar Ndiaye, actuellement daan nañ ko 2 weeru kaso ak itam amaat bu toll ci 50 000 francs. Moom Babacar ma nga xamante ni ci réseau TikTok yi moom la partagé woon bi les vidéo bi nga xam ne moom la doon menacé famille présidentielle. Looloo waral tey caabi daal di koy féete ginnaaw. Mu nekk mbir mi nga xam ne daal doy na waar loolu. Félicitation à bébé Binta. Bébé Binta ma nga xamante ni moom la tout tànkam ba daal di gane si àddina ni ki tey nekkoon bés bi nga xam ne moom lañ ko doon tuddal, ñëpp di ko félicité ba noppi itam di ko ñaanal. Tout tànkam boobu gane si àddina di wuyoo ci turu Asu Caam, sénégalais yëpp di ko ca ñaanal ba noppi itam di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. Bébé Binta maam tout tànk demoon di tuddi ji ànd ak ka nga xam ne moo di borom këram boobee nga xam ne moo di Fallou Thiam, ñu nekk en parfaite complicité. Moom moomee nga xam ne moo di bébé Binta mu def lu simple, toog tegle ay tànkam ànd ak ki nga xamante ni moo di borom këram, ñu def ko yëfi xale, tudd mu ala dawme ba ñu jël tout tànk ba tuddee ko seen doomu baay boo xamante ni mu ngay wuyoo ci turu Astu Thiam. Moom moomee nga xam ne nag moo di Fallou Thiam, mbégte mu yaatu la am gannaaw ba doomam jooju gën a see àdduna. Waaye la ca gën a neex mooy gis nañ ko saa su nekk muy gën a jige kookee nga xam ne mooy jabaram jooju di bébé Binta, waaye tam seen complicité di wëy. Ñu demaat ak yéen ci leneen lu yëngal toile bi. Combat ba doxoon ci diggante Franc ak kookee nga xamante ni moo di Sa Thiès. Moom Sa Thiès, gannaaw ba mu décidé ngir toog 2 at yoo xamante ni fasul yéene am combat, commentaire yi nag bari na ci yenn followers yi. Sénégalais yu baree baree ngay yëkkati lu ni mel naan kan lu waral 2 at. Ñenn ñi tamit ñu ngi naan c'est normal, ndax moom moomee nga xamante ni moo di Sa Thiès mën na toog 2 at, defaraat yaram ba noppi, waajalaat boppam bu baax a baax ngir mën a jàkkaarloo xale yi. Dina jox sens xale yi, may loxo mag ñi, waaw wala déet? Nekk question bi nga xam ne moom la axlu làmb yëpp di waxtaane, waaye moom la axlu làmb yëpp di xalaat. Sénégalais yëpp ngay xalaat ka nga xamante ni moo di Franc, waaye itam moom moomee di Sa Thiès mel na ni boppam kookee nga xam ne moo di Franc traversé wu ci benn yoon ngir mu daal di janoog moom. Mënul jóge Parcelle delluwaat Parcelle, moo nekk kàddu yenn followers yi. Donc ñu baree bari ci sénégalais yi daal ñu ngay xaar moom moomee di Sa Thiès yan réaction la fas yéenee def ci la nga xamante ni moom des arènes ba mu yor. Moom moomee di Modou Xarañ Lo, gannaaw defet ba nag jaajëfal na ñëpp ba noppi tam di wéy di woo ay fansam, di waxtaan ak ñoom. Gis nañ benn vidéo moom ak xale boobu, vidéo bi circulé, moom moomee nga xam ne moo di Modou Lo naan kan noppil ba noppi muñal. Mu nekk li nga xamante ne moo di kàddu yi muy dëgtal. Modou Xarañ Lo ànd ci ak gëm Yàlla gu rëy ba noppi tam di wéyal la nga xamante ne moo di ay activité. Mais sénégalais yu bëree bëri lu leen naqari rek la ñu daal di am. Commentaire yi bëri na, waaye tamit challenge yi bëri na ci defetam boobee nga xamante ne moom la am ci kaw Sa Thiès, doomi Double Less joojee nga xamante ne moo di rakk ci Balla Gaye 2, doomi Guédiawaye ja, daal di jël loolee nga xam ne moo di roi des arènes ba daal di koy yóbbu foofee nga xamante ne moo di ca diwaanu Guédiawaye. Sénégalais yu bari nag, yenn followers ak yenn fans Modou Lo yi daal ñu ngi naan Modou Xarañ Lo waru woon dugg fa nga xamante ne moo di ca Guédiawaye, ndax waa Guédiawaye dañuy sotaate. Looloo nekk question yenn followers yi. Waaye tamit lu ci mënti am, kookee nga xamante ne moo di Sa Thiès nekk na roi des arènes, waaye tamit daan na ka nga xamante ne moo di Modou Xarañ Lo.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.